Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, leen siyaara bu baax. Kàddu yi de, kàddu yi seere rek la ci mbokkum jullit moo xam ne nii mu yaatoon ginnaaw la, mu tàlli woon la ba uuf njaboot gépp. Loolu nag ku ne xam fa mu ko jële. Fi mu ko jële mooy ci way juram Sëriñ Xaasim Mbàkke. Sëriñ Xaas, ku ne xam na ko digganteem ak sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax moo ko yar, doom la ci moom, bu def mu yar ko, def lim def ci moom ba ku ne xamoon na ko. Kilifa yi mu ko seqoon yëpp, mboolem kuy murit ñu ci bari ñi xamoon te ràññee xamoon na Sëriñ Xaas mooy kan. Kenn la woon ci sëriñ bi. La sëriñ bi defoon ci moom nag, lu ëpp ci moom defoon na ko ci way doomam jii di Sëriñ Abdou Baaxe. Li nga xam ne moo fi nekk woon mooy yaatu, uuf njaboot gi, nekk jullit dëgg, nekk murit saadiq, ku ne xam ko ci ak taalibe ak bëgg lu baax ak teg ñi nga xam ne wala Yàlla ko jaboote teg leen ci aw yoon. Ku ñemewoon njaboot la, ku leen jaarale fañ ko jaarale la. La ko bàyyam dénkoon ci njaboot gi, def na ci ba def lu kawe njort. Mooy ëppoon na ñëpp, di dimbale ñëpp, ñi mu jaboote ak mbokki baayam, kenn ku ne seq na ko yow. Taxoon na mbokk yëpp jàpp ngeen ne kenn ku ne jàpp ne Sëñ Abdou Baaxe moom yaa ko moom, Sëñ Abdou Baaxe, ndax mboolem kuy bokk seqoon na yow jëf ju baax. Yaatu woon na ginnaaw lool, tabe woon na lool, bari woon na yërmande lool, bari woon na ak maslaa lool ci biir bokk yi ak mboolem koo xam ne ni ab xamee la ci moom.
Sëñ bi moom ñëpp a ko bokk. Réew mépp ñoo ko bokk. Waxuma la Busra, waxuma la Guinguinéo, waxuma la Touba gii, waaye waxuma la yi tamit Sénégal. Ndax keroog dama koy wax ba egg ci Sénégal, am ku ma ni ah, ñun waa bitim réew de ci lañ. Kon nag àdduna bépp bokk sëñ bi. Waaw, te firnde ji mooy ba mu fi bàyyi ko ba tey, rajo boo ubbi yaa ngi dégg aw waxtaanam. Te buy wax, wax ji mu doon wax yëpp bàyyi woon na xel bis bi. Waaw, ndax fu mu waxee dina delloo nit ñi ci Yàlla, delloo leen ci sëñ Touba. Musuta génn sëñ Touba nag. Waaw, li tax loolu nga wax ni sëñ Muntaxa da ko kii woon lool. Sëñ Muntaxa sax wax na ko ne ko yoon wi ma nekk de ci laa la seen ngay dem. Waaw, ndax moom ci lool rek la nekkoon. Dafa boolewut sëñ beeg lenn. Dafa xaw a nuroo ak wet foofu ci wet googu sëñ Muntaxa, ndax moom sëñ bi boolewu ko lenn. Sëñ bi lay waxe, sëñ bi lay lislaam sax bu koy wax, lislaam ji ñu fi sëñ Touba indil lay wax. Waaw, moom danaan lislaam ji ñu fi sëñ Touba indil buñ ko yemaleeg dara, ndax da ko tànn ba mu sell mu indil ñu ko. Waaw, ndax moom la fi yonent bi indi woon rek moom la indiwaat, leeralal ñu ko ba mu leer, ñu topp ci. Waaw, sëñ bi nag moom li doon mbiram mooy jaamu Yàlla, liggéey, doon njariñal nit ñi, saa nafsin bi laa dara rek. Waaw, njariñ loo xam ne ànd ak benn lor waral nit ñëpp jox ko bopp, ànd ak moom. Daana wax ci ay waxam itam ni man xaw ma taalibe jàmbur. Waaw, ndax sëriñ bu jaaree yoon, taalib bu mu gis taalibeem la. Waaw, nee na taalibe bu jaar yoon itam, sëriñ bu mu gis ab sëriñam la.
Man mii la Yàlla dogal sëñ Afiye Njaay mi jël si ma Mbuur, ma ànd ak sama mbooloo ñëw fanaanay jàng bu sura ba sama set. Bi at mi delsee moo waajalaat ko ba war a ñëw, ci la ma woo ne ma am na benn jàngkat bu sëñ Fallou Ndiaye yebal, ku sant seen ku dëkk Tiwaawan. Teewul ma ñëw ànd ko moom ba Yàlla dogal yëf ya mel na ko sëñ Abdou Baaxe bëgg woon. Loola it mooy dox ba yitte jamu ca def ak yéene jamu ca def Ak teraanga ya mu daan defal jànkati xasida yi, bi mu egsee defal na ma ko mbaxana moomee nga gis mu di ko solal jànkat yi, jox na ma ci menn ba ma nga Mbuur. Sëñ Afia nag nekkoon bunt ci moom boo xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi jëmmi Sëñ Tuubaa, xam nga ne lii may wax dëgg la. Nekkoon ku mu fonk lool, bàyyi ko xel. Kon nag bisam bii loolu rek kay rogalaat ba ñu ñëw doon ko sant si, di ànd ak moom liggéey bi, di ko ziyaare ci bis bi, ñaan Yàlla Cheikh Abdou Baaxe, Yàlla na ko Yàlla wonale ak Serigne Xaas Mbakke, wanale ko ak maamu njuutale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Loolu mooy témoignage bu ma bëggoon a def rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Télé bii nag ñi ngi ñaan télé yi, Yàlla na ko Yàlla yaatal ba mu yegg fu télé ma sa dem, Yàlla na fa télé yi yegg ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi ziyaare bu baax Sëñ Afia, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu gën a yàgg lool, barke Borom Tuubaa.
Mi ngi leen di nuyu ci turu kër gi yëpp. Ginnaaw Sëriñ Fàllu moo ne ci bopp bi, ñu jaarale ko ci moom, di ko jaarale rek ci Sëriñ Moodu, Sëriñ Xaasim, ba ci njabootuk Sëriñ Abdul Baaxi, Sëriñ Abdou doon ne ci bopp bi. Ak rakkam yépp, Sëriñ Xaasim, Sëriñ Aydara ak njaboot gi yépp. Ñu yóbbaale ñi ci des. Yéen ñëpp, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu. Di woone ne bu doon luy ñàkk, yéen ñàkku leen dara. Moom Sëriñ Muntaxa mooy seen waajur, mooy sëriñub yoonu murit yépp itam fi ne. Te seen waajur jëflante na ak moom jëflante boo xam ne jëflante bu mu nangu la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ba mbir mi xewee ak léegi, kenn ñëwut ci moom lu dul ne ko la nga digle woon, njaboot gaa nga ca. Lam digle woon mooy lan? Ngeen ànd te bañ a tàqalikoo. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon nag mu junjaat ci ne ginnaaw Yàlla day wax ak jullit yi, ñi gëm Yàlla, mu topp loo leen Yàlla akub yonenteem, lam ca teg, wala tanaasaxu fa tafshalu wa tashaba rihukum. Nee na loolu rek moo fi nekk. Loolu nag ci wolof mooy gëm leen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ko topp, topp ab yonenteem, te ngeen bañ di xëccoo. Su ngeen xëccoo, da ngeen di échec, seen kàttan day tasaaroo.
Ñi ngi lay sant bu baax, Mbàkke. Xam naa ne amuñu kàddu yuñ mën a wax ba mu firndeel cant gi nga xam ne moom lañ bëgg a cant sa jëmm ju tedd yi. Waaye nag nga xam ne njaboot gi ñoom ñëpp am tiis wi wàccoon ci seen kaw lépp wàcc na. Bi ñu gisee sa jëmm ji ak bi nga ñëwee, kàddu yu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ñaan ga nga indi ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne yëpp topp na ci. Loolu nag dañ koo seere tey rek, waaye yaakaar naa fépp fu mu amee ci yoonu murit wii te njaboot googee dox sa digganteeg Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dox nga ci tànk yu mel noonu ba lépp rafet. Ñi ngi ñaan fan wi gudd lool te ànd ak wér, nga yàgg a doxal sëriñ bi ay liggéeyam te lépp mu yàgg cee am, nga yàgg cee am ngërëm. Njaboot gi nag, ni nga ko waxee noonu la ko sëñ bi santaane woon ci ak dundam. Man mii woo na ma ba tàyyi, digal ma ma toppatoo sëñ Abdou Wadoud mii te jàppale ko. Loolu it wax na kook sëñ Abdou Wadoud mi, wax na kook ñeneen ci njaboot gi. La nga xam ne moom la Sëriñ Touba sance aw yoonam daal, moom lañ ci fas yéenee nekkee. Mooy ki mag moom danañ ko teg ca kaw, danañ ko wormaal ak nu mu mën a mel, danañ ko def kilifa ndax mooy sunu kilifa. Ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw it danañ ko boot, yërëm ko, dimbale ko, taxawu ko te bañ koo jàppe la muy def ak la muy wax. Ñi maase kenn ku ne dina def sa bopp ni sa moroom. Nosu nag te nekk ci ndigal rek, ndax loolu la ñu mas di sant.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdoul Baaxe Mbàkke, moom Serigne Xaas, moom Soxna Yaasin Buso.
Moom soxna Faati Bousso, moom soxna Absatu Bousso. Fii ñuy waxee nag, ñi ngi wax ci kàddu sëriñ maam sëriñ Bousso mi nga xam ne mooy rakk ci sëriñ bi. Ndax ku xam sëriñ Abdul Baaxe xam ne mooy taawub soxna Faati Bousso. Soxna Faati Bousso moomu nag ak sëriñ maam sëriñ Bousso mii ñoo bokk lépp, ndax soxna Faati moom mooy taawub soxna Absatu Bousso, waaye soxna Xaddi Toop mi nga xam ne mooy waajur ci maam sëriñ mi, moom mooy caatum soxna Absatu Bousso. Tey nag ñu ñëw fii ci bisam bu tedd bii nga xam ne nii bis la boo xam ne nii bis bu naqari la, waaye nag bis bu neex la. Ndax li tax mu neex mooy kii léppam da koo jeexal ci ak jaamu Yàlla, te doomu aadama moom léppam, léppam, léppam day jaamu Yàlla. Te Sëriñ Abdou Baaxe, képp ku ko xam, xam ne léppam jaamu Yàlla la ba jeex ak dimbale ay nit. Mu nekkoon nit koo xam ne nii mën naa ne la ay bokkam dong ñàkkuñ ko, umma islam bépp ñoo ko ñàkk, waaye yoonu murit ñoo ko ñàkk, waaye jullit yëpp ko ñàkk.
Bi ko suñ boroom andee moom Cheikh Abdoul Baaxi mii ci jamono, sant ko lim koy sant, nga xam ne wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduuni. Yàlla dimbale woon ko nag ci tawfeexam, tawfeexu suñu borom, suñu Baaxee suñu borom mayoon na ko li ëpp solo muy jaamu Yàlla, te li ci ëpp mu di ko jaarale ci fajal nit ñi seeni aaju. Man moom waxal boppam, wax ne ma man de awma compte bancaire, am naa nag projet. Ma ne ko luy sa projet? Mu ne ma sama projet daal mooy jaamu Yàlla bu suñ borom andi ci man, bu amee yitte ma fajal ko ko, bu dee ko ordonnance la ma jënd ko, bu dee ko tawat la ma faj ko, bu dee ko gën a àdduna la ma dëjal ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jaajëfal sunu kilifa yi fi teew yëpp. Ba yëf yi xewee ba léegi, kenn ku nekk yaa ngi ci lu koy baaxal ak di ko taaral. Wante nag alhamdulilahi rabbil alamin, ki ñu wan ginnaaw moo toll noonu, moo toll noonu ci mbaax, moo toll noonu ci diine, moo toll noonu ci ab tab, moo toll noonu ci dimbale. Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ku mel noonu nag, ku ko ñàkk, dana metti ci yow lool. Waaye nag Yàlla moom mën naa def lu metti, waaye du def lu warut. Ndax day mag moom mag la. Man mii bu yàggu dong la ma wone ma maam xaas, ma ne ko Mbàkke, mu ne mag de mag la, ku dem mag dem, ku demul mag dem. Ma ne ko sëñ bi ëpp naa looy wax ni, mu ne waaw, góorgóorlu leen bu baax, góorgóorlu leen bu baax, te góorgóorlu leen seen diine, góorgóorlu leen seen taalibe, te nangoo liggéey. Soo ko defee rek, foo nekk maa ngi seen wet. Kon ku mel noonu, ku ko ñàkk dana mett lool. Waaye nag alhamdulilah, yàlla ñu Yàlla may xolub muñ, te may ko mboolem jullit, may ko mboolem taalibe yi. Taalibe yi nag daa leen koy siyaar bu baax a baax, fépp fay mën a jóge rek. Tey kenn manqué wut biir réew mi, fa ne fa nekk nit jóge na fa, ma xam la, xamoon la ci wetam, ñëw nga, yaa ngi ci bés bi, yaa ngi ci lu koy defar, yaa ngi ci lu koy baaxal, yaa ngi ci lu koy taaral. Waaye yàlla yàlla fay leen, yàlla yàlla fay leen ci barke Seexul Xadim. Ki fi jógee nag, lu ko waay ñaanal rek doyut, lu ko waay ñaanal doyut. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ci Yàlla, ndax kat dem metti na, waaye ma fekk la ci lu neex Seexul Xadim, loolu alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ci Yàlla bu baax wax.
Ku woyof la woon, ku woyof la, ku bëgg dëgg la itam, te di ko nangu fu mën di jóge. Nee nañ ma bu masaana def dara, ku ko ca wax, ku ci am beneen xalaat ba wax ko ko, bu ko seetee boo xam ne xalaat bi mu ko wax bu rafet la, da koy nangu. Ndax nun ñii, muy man ak ñi ma bokkal ndey, moom baay la ci nun, baay la ci nun, waaye nag sunu doomu ndey la it, sunu doomu ndey la. Am na lool nag da koo tàmbali woon ca sun maam ya di ay maamam, muy koor gu ne mu leen di yónnee suukaru koor. Mu wéyal ko ak sunu yaay yi, ba sunu yaay yi jóge fi, mu wéyal ko ci nun ñii ba ci koor gu mujj gi. Loolu day wane kon fonk ak mbokk ak am kóllëre. Noo ngi koy ñaanal rek Yàlla xaroo ko àjjana, tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe, bañ koo topp dara, te ñim fi bàyyi mu taxawul leen boppam moom Yàlla, teg leen loxo, sàmm leen, aar leen, ba li mu nekkoon ci lu baax ñu wéyal ko ba weesale ko fi mu ko bàyyi woon. Yàlla loolu yomb na ci moom, Yàlla na ko def.